Suba dinaa la ko indi, tey dina fi ñëw, bu subaa daa la indi produit.
Ok.
Homme marié.
Waaw.
Léegi moom jabar ji xam na ma bu baax. Jabar ji nekkul Dakar, mais jëkkër ji moo nekk Dakar. Léegi jabar ji xam na ma. Léegi jabar ji bu ñëwee Dakar, jëkkër ji man lay woo, ma koy yóbbu ci marché yi, mu jënd la mu soxla ak yooyu noonu. Jëkkër ji ñoo bokkoon appartement, mais à la fin man damaa toxu.
Te boobu yaa ngi doon génn ak jëkkër ji wala jusque là c'était innocent?
Boobu maa ngi doon génn ak jëkkër ji. Moom sax xamoon damay génn ak jëkkër ji, xamoon na ko. Xamoon damay génn ak jëkkër ji. Léegi
Pardon?
Moom xamoon na damay génn ak jëkkër ji, mais dafa mel ni xamu ko woon, mais man xam naa ne xam na ko, daf ma bàyyi ci biir.
Ok, yes.
Daf ma bàyyi ci biir, mais xam naa ne xam na ko. Léegi
Kaa xale bi, xaaral ma chérie, baal ma. Kaa xale bi amaguma ci suite, nu laay déglu. Nu démba laa ko doogay jox kaa bi, te démba ci ngoon tardivement laa ko jox kaa bi parce que dama occupé woon. Tardif, très très tard, parce que samedi bi, vendredi ba ma paree live, sama bopp bi da doon métti. Samedi bi yëpp dama tëdd. Li ma naka dimanche bi laa amoon temps, te démb ci ngoon ngoon maa bi laa ko doogay jox nu. Nañu toog ñu déglu nu, ñu xam lan la ñuy wax. Xam leen ne bu ma amee suite rek, incha Allah dinaa leen ko andil, loolu du problème. Damaa mën a nettali. Wuy ma chérie, baal ma, ñëwal.
Oui, léegi jabar ji bu ñëwee Dakar, jëkkër ji man lay woo, ma koy gunge marché, ñuy toog affaire yooyu, ñuy defar kër gi daal. Léegi benn jour après jëkkër ji dem, bu jëkkër ji demee, man ma bëgg a dem seeti waaye ji, man dama ko doon seeti parfois nii, may jaay affaire jonge, affaire yooyu noonu. Du may ba si ma dem jënd, am na ay ak ay sous-vêtements yoo xam ne dañ ciy dessin ay laalante yooyu noonu. Ma dem jënd si slip ak o boo xam ne dañ ciy dessin ay laalante, affaire yooyu noonu. Léegi ma sol ko, teg si robe, dem fa. Bi ma demee, ñu nekk fa, def nañ lu nekk foofu daal. Léegi slip ba laa fa fàtte, slip boo xamante ne laalante lañ ci dessin, moom laa fa fàtte. Xaw ma nan laa def ba fàtte slip bi si ginnaaw lal bi.
Si ginnaaw lal bi nag nga fàtte slip bi, xanaa xooñoon ngeen nag.
Si ginnaaw lal bi la fàtte slip bi. Léegi doomam wu góor bi, taawam bi ñëw fa. Non, doomam wut waa taawam bi moo fa ñëw. Xaw ma daal lu xale bi def ba génne slip bi ci ginnaaw lal bi.
Xale bi ñaata at la am?
Am na ay 15 ans yooyu noonu. Moom doom yi dañ fay ñëw parfois weekend yi, doom dañuy ñëw Dakar ñëw.
Jigéen la wala góor?
Góor la.
Aya.
Nee na doom ji ne ko: "Waa papa, lii lan la?" Mu ne ko: "Sa yaay moo ko fi fàtte." Mu ne ko: "Sa yaay moo ko fi fàtte." Moom xale bi xam na ne yaayam fàtte ko, ndax yaayam gëj na fa, yaayam gëj na fa. Léegi xam naa xale bi da kaa wax yaay ji, yaay ji nag di ma message, di ma envoyé waa pistolet.
Bu la envoyé la.
Dakar dinaa wax. Léegi femme bi
Eh déedéet, Collé, Collé nag zirik nga foofu, lan la la envoyé nga ne?
Ay sticker yoo xam ne ay paaka ak ay pistolet. Chaque jour mu envoyé ma juugu sticker yoo xam ne ay paaka la, ay pistolet, ay lancette yi kenn xamul. Di ma message, bind vocal sax, day wun naan ma: "Su ma la jàppee, fu ma la fekk naa la lekk, sa slip baa ngi nii si man." Maa ngi si instant dama tiita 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 tiita, xaw ma. Waa ji nag nee na dafa mënatul xool doomam yi, parce que doom ji moo gis sama slip bi foofu.
Ah, ba pare waxuma loolu de, yow ci kaw lalu jabaram nga demoon di laalanteeg jëkkëru jàmbur.
Ah, lu may def?
Ah bon, ok. Ah kon yees, nee na nu may def. Kon yees, yow amoo feneen foo mën a si kaw jabar yow kii moo yee yóndee la ay pisim pound. Sérieusement, paaka yooyu yow moom foo gis jabar ji teg ko ci.
Maa ngi si xaw ko fi balaa ñu may dégg.
Ba pare waxuma la dara sax, non kii tayu ko de, dafa tiit parce que sa silib boobu rek ndaw si mën na cee jël dem joob la ci. Le yow de ndaw si xoolal foo ko gis rek, xam nga nit ñi dañuy daw di dawantu. Yow bu boobaa dangay daw ba yow sa tëstan tànk yi di laal sa cuukeel bi xarit, kon xam nga daw nga. Parce que kii fu mu la fekk dina la dóor ba yow ñu lay toggale xewer. Yow toog ko defati di dem di laalante ci biir yabel mënul weesu li dem di yow déjà ngay laalanteeg sama jëkkër, ñu ne déeta ko, waaye nga ñëw ba sama kaw lal. Góor ñi, ay waay, góor ñi yërëm leen jigéen ñi, bàyyi leen yëfu salte yi.
Fi ngay laalanteeg sa propre jabar, nga andi fa sa gel. Góor ñi daal, góor ñi daal ñeme ngeen lu salte. Am na jigéen yoo xam dañ koy xam di dañ koy xam, waaye seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Ay, subhanallah. Allo, allo. Nee na léegi aawo bi woote, aawo bi dafa war a woote nag, live bi wàcc. Maa ngi gis sànq kële di ma woo, ah ka bi borom kaawu biologie bi. Yaa ngi ma doon woo, bu dee dangaa bëgg a nettali sa kaa fii, mun nga ñëw. Allo.
Allô, oui, Maï Bessi.
Oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
D'accord moom.
Ça va.
En fait, dama amoon cas, man ak sama copain. On a fait plus d'un an. Et puis mu def ay démarches pour ñëw takk ma et tout. Ma présenté ko sama yaay et lii. Mais dafa bu mu ñëwee ñuy waxtaan, dañoo wax ba ci kanam, sama yaay laaj ma
Biologiste bi. Yaa ngi fii toog, xam naa yaa ngi seetaan, parce que dañoo ne biologiste rek. Biologie dañ koo tudd rek nga kii. Biologiste bi, xaw ma noonu lañ koy waxee, je sais pas. Yaa ngi fii toog, woo ma, xam naa da nga bëgg a nettali sa cas finalement fii. Ñëwal, ma chérie.
Waaw, en fait léegi sama copain bi ba mu defee ay démarches pour takk ma et tout, ma waxtaan ak sama yaay. Mais ci biir waxtaan bi, dañu doon waxtaan ba ci kanam, sama yaay laaj ko lu mu sant, mu ne ko mooy sant yoo xam ne ay kas la daal, damaa bañ a wax def nit.
Waaw, Ok, c'est mieux.
directement. Mu ne waaw, mu wax ko lool. Après sama yaay xool ma ne ma.
Yéen lu ngeen di bind kii bi nii, 2 ans yi ngeen di bind pour lan la? J'ai pas compris. Loo wax ci 2 ans yi, ma chérie?
Non, dama ne ab def nañ plus d'un an.
Ok.
Léegi mu ñëw pour waa takk, affaire kas et tout ça. Mu wax ko sama yaay ne ma kii kon kaste la, ma ne ko waa moom la.
Ok.
Léegi moom dafa wax ni daf ma bëgg a takk et tout ça. Sama yaay ba ma waxee loolu, après moom mu dem waxtaan ak famille bi et tout. Ñoom tamit nee nañ duñ ma ko may parce que il est casté et tout ça. Te man góor ku góor ki dama ko bëgg, ndax li ma soutenir sama àdduna, gisuma sama yaay bi ma jur sa soutenir ma ko. J'avais des problèmes yoo xam ne je peux dire que ni amoon naa ci dépression et tout, moom rek laa gisoon. Defoon naa accident et tout, moom laa gisoon, moo doon ma soutenir, moo doon ma épaulé.
Massa.
Mais man mon problème, c'est que après tout ça, man bëgg naa ko tellement que mu ñëw pour takk ma, ma famille di ci opposé après, parce que yoo xam ne moom sax moom moo kas, moom xamul loolu. Sa famille, affaire religion la ñuy dund et tout. Te man mii sax ci boppam xawma loolu. Léegi des fois damay dem ba jël temps toog ne est-ce que duma ko bàyyi mooy gën, ndax suñu continuer tamit.
Teg tap Like leen, like leen YouTube, like leen. Ñëwal.
Ndax suñu continuer et tout, sama famille duma ko may. Mais des fois je me dis que ni sama yoon néew ci, naa continuer relation bi, ndax lii am après Yàlla dina ko dogal et tout.
Yéen a mën a bloqué kay, dama leen a faa, waaw.
Léegi ma lay laaj ndax dama war a continuer relation bi tout en sachant que ni peut-être dans l'avenir bu ñëw ñaan si ma, duñ ma ko mës a may, wala dama war a topp sama amour, parce que ñoom li ñuy wax nii yëpp teguñ ko ci diine, teguñ ko ci lislaam.
Ça c'est vrai, ma chérie, ça c'est très vrai, mais xam nga musoo sëy, kon yow munoo maye sa bopp.
Dëgg la.
Waaw kay, c'est ça l'inconvénient. Moo tax sa arrangement pour ne pas que nga wan ginnaaw say lale, say famille, ba ëllëg nga dem ànd ak ku góor kii ci ngor, moom mu trahir la, du la arrangé, parce que doo xam fooy jëm bu la ñëpp wanee ginnaaw.
Dëgg la.
Kon li la arrangé mooy nga bàyyi ku góor ki. Métti na nag. Merci ayam Mimi. Métti na trop nga bëgg nit, say parents waxuñu la nit kii day tux, waxuñu la kii yo naka amul même diine que ñun.
Billaahi, kii diine bu am sax man samay parents
Waxu kasaw kasaw rek lañ lay wax, wala dafay naan, wala dafay lii, wala dafay laa.
C'est vrai, c'est
Ci caaxaan kese neexul ci xol, da ngay bëgg a rebeller wu, ça donne envie de se rebeller. Waaye gis nga, ma chérie, du lu baax. D'habitude da nga koy def pour bëgg Yàlla doo nga xam ku baax nag. Peut-être ku góor ki du la mës a trahir, mais trahison yi dafa bëri tellement que yow tu ne feras pas l'exception, tu comprends? Peut-être que tu ne feras pas l'exception. Nga dem ku góor ki, góor yu ci bëri dañuy waraate de, dañuy waraate. Te bu boobaa mooy Te moytul ma góor gu xam ne amoo wéeruwaay, góor bu xam ne dangaa dëddu sa mbokk yépp, won leen tuun gu ñuul, kooku ñëw sëy ak moom, kooku lu ko neex lay doxaleeg yow parce que danaan doo dem. Te effectivement lum la mën a def, doo boole yaay, doo boole papa, danga koy jomb sax parce que danga naan dañoo bañoon. En plus ñu teg ci mere la ba duñ la woo, duñ la message. Ñu bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Éviter loolu, ma chérie.
Dëgg la.
Nit ki da ngay bëgg ëllëg boo lëlee, nuñ koy waxatee, boo amee problème ci xam nga kan ngay njëkk a tourner balaa waa mbedd bi, sa famille.
Sa famille, c'est vrai.
Te boo amul wéeruwaay da ngay neex a bëmax, comme niñ ko waxee, ñëpp dañ lay yab, yabel day dugg te day métti ci yow, danga cay wéet. Te moom day nekk ak famille am, tout va bien, yow nga safaanoog sa famille, bañal loolu.
C'est vrai. Ouais, c'est
Voilà ma chérie, courage nag, dégg nga.
Ok, merci.
Waaw, je t'en prie. Ngoon nii bu doon ñu baax lañ sax nga ne xaaral ma dugg rek, àddina mu solo, waaye dañuy xam ne dangaa doo jaaroog taal sa famille, foofu la ñuy profité di la def yëfu jaam, xam nañ ne munoo dem fenn. Allo?
Allo, oui, my bestie.
Oui.
Kaade laa la indiloon bu neex.
Waaw, mais dindi sama voix bi, ma chérie.
D'accord. Allo, oui, yaa ngi.
Écouteurs yi.
C'est bon, dindi naa, c'est bon.
Non, baaxagul ma chérie, il faut nga dindi ko, déggaguñu sa voix bi. Ventilo bi aussi, il faut nga fay ko, s'il te plaît.
C'est bon maintenant.
Il faut nga fay ventilo bi, s'il te plaît.
Ok, d'accord, c'est bon.
Waaw, léegi c'est bon, ñëwal, jegel téléphone bi tuuti rek.
D'accord, my bestie. Dama am jëkkër.
Mais il faut nga dindi haut-parleur bi, ma chérie, sinon je serai obligée ma wàccee la.
Defuma haut-parleur.
Ah, kon sa voix bi lu tax muy mu suufee ba léegi? Ok, ñëwal.
C'est bon maintenant.
Waaw, c'est bon.
Dama am jëkkër, man ak moom ñu débuté ba muy ndaw ba léegi. Léegi ci diggante bi mu takk ma, xam nga lay am parfois nga jig ko. Ma jig ko loolu sax, alal bi wuy si ko trop. Léegi mu am ba am terrain.
Ok, bu dee yéen a ngi dégg, c'est bon.
Mu am terrain Mbuur, am Maris ak Ngor. Mu ne ma fan laa bëgg a dëkk, ma ne ko Mbuur nga may yóbbu, mu dem yóbbu ma Mbuur. Yeneen ñi nekk fii mu koy luwe. Man ak moom ñu nekk si, ñu nekk si ba muy takk ñaareel, waxuma dara, man tamit ma bàyyi ko ci biir. Fekk am na ku ma wone ma day fay takk. Mu takk ba pare daal di may woosi. Ne ma man de tey takk naa ñaareel, ma ne ko ah, takk nga, waaye baax na, yal na leen Yàlla jubóole. Mu ne ma d'accord, amin, merci. Mu ñëw ne ma léegi ay bi, ma ne ko may naa la ba heure bu la neex nga ñëw. Mu dem fa, yàgg fa, yàgg fa, yàgg fa, def na fa un mois. Ma bàyyi ko ak un mois ba mu ñibbisee. Jour boobu laa ko gën a mun a toppatoowee.
Ñaw.
Neew ma ko damaa mer, neew ma ko lii, neew ma ko laa.
Fekk boobu sa xol baa ngi viande hachée, mais wane woo ko.
Nooy def man kay def, mu jox ma li ma jox takku dënn, ma dem jëndee.
Ah, kon kay am nga ci takk dënn, c'est bien ni mu ko defee moo salte rek, waaye ça va.
Mu dem jox ma takku dënn, ma dem jënd sama xar, def sama nuisette yu baax, yu nuisette yu gën a garaaw, ma jënd ko. Bi mu ñëwee ma def samay dressage, di ko toppatoo ba mu reeree ba pare, xale yi tëdd, ma koy raxasal tànk, man foog ne moo ci nekk. Guddi si laa ko gën a mën a toppatoowee.
Waaw.
Def sama nuisette bu gën a bon. Yaa mi dégg?
Bu baax.
Def sama nuisette bu gën a bon, mu foog ne moo ci nekk, saa waay ma won ko ginnaaw. Ba ma ko wanee ginnaaw un mois, munu koo muñ. Ma xëy gis ko fanaaniwul si ñaareel bi, beneen bi fanaani waatu. Ma ne ko yow lu xew ba caam ba nga ñëw fii? Mu ne ma mënatuma koo muñ, tas naa. Ma ne ko ah, ko baax na, moo gën ci yow. Sëy bi 2 mois la am ñaareel bi. Ma koy toppatoo nii. Léegi ndax li ma defoon baax na wala baaxu? Man nag maa ngi doon dee.
Baax na kay, ma ne ko baax na kay. Ndeysaan, jërëjëf.
Man naa la boole kaa bi rek.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow de. Merci beaucoup xarit, jërëjëf.
D'accord.
Allô?
Allô?
Oui.
Coucou, my bestie.
Coucou ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulillah.
En fait, si mosoon naa fay ginnaaw. Doon wax que ni damay génn benn homme marié.
Waaw.
Que maa ngi moom depuis 2020 ba léegi ñoo ngi nekk. Mais boobu ba léegi saa si ma ko xew ko takk.
Du ma wax lu leer. Te mënuma wax ba est-ce que takkul, est-ce que signé wul monogamie, xam nga.
Su ma ci débat yàlla nañ ma suuli, waaw.
Nga ne ma est-ce que signé wul benn jabar? Ba nga ne ma comme waa ji bëgg na muñ may sàmmal sama bopp, naa ko may temps, mais bu fekkee am na ñeneen ñu may doxaan ci suuf, ma continuer di génn ak ñooñu balaa kee di ma tardé. Léegi dama am suite.
Ok.
Daa am benn paa bu ñu ma boole loon.
Waaw.
Pour ma dem xool mu xoolam sama diggante ak waa jooju noonu, homme marié bi. Léegi damaa dem, paa bi ne ma waa ji bëgg na ma de, mais première jabaram bi dafa def loo xamante ni si ni waa ji du mës a takk deuxième femme. Te man xaw ma ba xam dama kaa war a wax ko góor ki. Mais xalaat benn côté tamit, su ma ko waxee ñoom ñaa ñu am problème ci man lay jógee, même bu fekkente daa fase jabar ji, man jamono neex moom takk ma. Te déjà sama xel ñaaw na ba pare. Te man li ma gën a métti bés ci waa ji ba ñu dalee génn 2020 ba léegi musuma laaj sama bopp. Dafa maa mos a sàmmal sama bopp, lu ma ko mënti wax de naan damay bàyyi ba takk la. Topp naa ko, yombalal naa ko côté bu nekk, saa su ma ko waxee ñëw rek moom sax du ma sax musuma jox raison bi lii moo ma teree takk, musuma kaa jox.
Li mu yor baax na.
Bu dee Xaalis yor na lépp moo ci.
Awra bi laa wax de.
Lépp moo ci, lépp baax.
Muy koddol nice ma.
Nice kay.
Peut-être daa gaaw a daanu.
Non.
Gaawul daanu.
Déedéet.
Yaa ngi flirté ak moom?
Bien sûr.
Yaa ngi flirté ak moom ba egg ci nërmeelu ga?
Ma topp ma sës.
Dinaa la topp ba nga sës ndax bés ci ngay waxal xarit te ragaluma loolu.
D'accord.
Dis-moi.
Loolu yëpp ça va. Côté boobu ma côté bii néeg lépp ça va. Donc musuma sekk ak moom.
Da ngeen di dem xarit Kolle ndànk rek.
Oui.
Bu ma para bu xoolal wax ji mënoo ko fënatal, bés ci ngay waxal, xam nga yaa ngi kom.
D'accord.
Dama ne.
Oui.
Yaa ngi flirté ak moom ba mu delloo avance?
Non.
Kon noo xamee ne gaawul daanu?
Man maanaam man waxewuma côté gaaw naa moom gaawul daanu de, man côté boobu waxewuma côté boobu De.
Non. Non ma chérie, bàyyi leen di def yooyu. Góor bu la ne bugguma la kii yooyu, am na góor yu koy taafantaaloo pour bañ a xawi seen sutura. C'est bien pour ñoom, mais c'est pas bien pour toi. Au moins nga xam fi nga jëm. Parce que góor nee na la non, bugguma la fooyee, buggum fekk lu mu yor moo baax. Peut-être li mu yor baaxul, buggul nga laal nga am tànk ginnaaw. Peut-être li mu yor baax na, waaye koddal bi du yàgg, wala buy koddal balaa ngay xef koddal ba daanu doon banaana fuusaa. Peut-être aussi dafa gaaw a delloo avance te bëggul yooyu yëpp nga xam ko ci moom.
Wallahi loolu amul. Billaahi.
Collé.
Maa ngi moom laalante kese la ñu deful ci kaw suuf.
Ma chérie, nee nga daanuwul, kon yow mënoo xam ba xam gaaw na daanu wala gaawul daanu, n'est-ce pas?
Bien sûr.
Waaw kay, foofu kon teg nañ ko de côté, loolu du débat. Beneen bi ci topp mooy, ma chérie.
Oui.
Bu fekkee xale bu góor bi danga koo bëgg te yow nee nga dem nga ci sëriñ, sëriñ bi ne la sëy bi du am.
Parce que jabar ji dafa def loo xamante ne si ne waajur
Loolu Yàlla rek a xam, ma chérie. Xam nga sëriñ yi moom am na ñu mën, am na ñoo xam ne man ak ñoo ma yem, dañuy inventé rek, dañuy tiit di wax dara, xamuñu ko. Yaa ngi comprendre? Charlatan yi booy seetlu ñoo ëpp ñi xam. Am na ñu mën de, waaye ñu mënul ñoo ëpp, te ñoo fi dàq duul nag. Ñoom ñooy tas àdduna, ñoo ñëw ne la sa wujj la liggéey ak ku tudd Amina la ak ku tudd Besti la ak ku tudd nuu la, fekk ay duuli kese di fen. Yow nag comme tu es un peu nage, nga dem gëm leen, dem tas sa kër. Problème bi lii la. Ndaw soosu muy accusé moo ko defam defu ko, Yàlla doo nga xam ba dem ba sax ba ne la bu ndaw si tasoon sax yow waa ji du la mës a takk.
Non, man maa xalaatee noonu.
Yow yaa xalaatee ne bu ndaw si tasee yow waa ji du la takk.
Non, man maa ne peut-être mais su ma waxee waa ji nekk li tax ba léegi takkoo, sa jabar moo def loo xamante ni si ni amaan na loolu day yàq seen diggante ak moom. Man côté boobu loolu maa ko wax.
Ma chérie.
Oui.
Léegi bu fekkee sëriñ bi am, admettons que sëriñ bi li mu wax dëgg la, pardon, léegi yow qu'est-ce que tu veux que je te conseille dans ça?
Non, damaa ñëw rek pour laaj la sa avis.
Ah, mais lan nga bëgg ma wax la ci lii, ma chérie? Bu fekkee nee nañ la waa ji, jabar ji da koo jàpp mystiquement. Wala dangaa bëgg ma xooli pettaaw yi?
Non, même pas. Ma bàyyi. Damaa kii ba xam ma jàpp wala ma bàyyi, wala nga ne ma ba xam dafa focus nga dem wala nga def marche arrière.
Ok, waa ji mu ngi wax waxu takk.
Waa ji déedéet. Saa yi bu ñu duggee ci débat boobu, man maa ciy dugg. Mais bañalu ma dara lépp.
Ñaata temps wu relation?
2020 ba léegi.
5 ans.
Oui.
Non mais te yow tu trouves que ne affaire yi doyul ba léegi, génn gi? Wala yéen li ngeen war a sëy yëpp, yéen a ngi koy dund ci relation bi, relation copain copine bi?
Non, 2020 dama dala doxaan, mais ci 2023 bii nii man laa commencé, la ñuy commencé génn relation bu sérieux. Yaa ngi comprendre? 2020, si diggante 2020
Ma chérie, buñ la laajatee ñaata temps nga génn ak waa ji, neel commencé ko ci 2023 bi, neel 2 ans rek, foofu daal di wàcc. Parce que boo nee 2020 ba léegi ñu ngi génn, te yow 2020 moom daf la doxaan, yow nga toog 3 ans doo ngay accepter doxaanam. Xanaa du yaa mën a xaarloo nit kay.
Loolu la fa demee nag.
Ma chérie, waa ji waxul waxu takk, kon buggul takk, parce que góor gu def ak yow 2 ans te pas une fois waxu la dinaa la takk, bu dee ay nax sax mu naxee la ko, waaye pas une fois ngaangul ci gémmiñam googu ne la dinaa la takk. Pourquoi? Cela veut dire danga ma nar a perdre loo sama temps rek. Ñaataat nga am?
Man 20 ans laa am.
Bon, déjà tollogoo fooy amee bay ñàkk, dangay doogay dugg ci say 20 ans, kon cela veut dire xale bu ndaw nga. Boo mënee continuer, ma chérie, waaye bu ma la doon xelal, dama la naan waa ji nii, boo xamee ne fi mu ne nii fa ngay jëm ak moom ndox du fa taataan, bu fekkee am na ku lay doxaan ci el bi, waxuma la nga bàyyi waa ji de, parce que dangaa bëgg waa ji. Du coup waxuma la nga jug nii rek bàyyi ko, di nga ma ne bés si tijji sa gat gi foofu, boo paree, boo noppee, man ma dem woo waaja wax ak moom. Loolu laay bañ wax ci air bi. Bu fekkee am nga keneen ku lay doxaan ci suuf, ma chérie, may ko chance am.
D'accord.
May ko chance am nga génn ak moom, xool ñaari ku góor ku pare pour takk la rek, fekk yow say âge dem na, nga gën a mature. Mais bul jël sa xol ak xëtër yëpp nga def ko ci waa ji. Lii borom 6 ans yi la def laa lay bañal. Nga dem ba un bon jour nga xëy, waa ji ne la takk na deuxième femme, keneen ku dul yow. Nga gis ne tu as perdu ton temps, la sëriñ ba waxoon dara du ci dëgg. Nga nekk fi nag di xaru xaru, façon de parler, hein.
Merci.
Voilà ma chérie, courage, dégg nga. Neexul ci xol de, ma ne ko neexul ci xol de. Wuy ma, allo?
Allô, oui, merci.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va, vous allez bien?
Ça va, tu peux me tutoyer, hein, ma chérie.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
En fait, man dama am sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay.
Waaw, bu dee da nga def écouteur, dindi ko, xarit.
Non, defuma écouteur, defuma AirPod.
Defoo haut-parleur?
Defuma haut-parleur, defuma écouteur.
Ok, ñëwal.
D'accord, dama am sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay. Léegi mu am copain bi mu doon génn, ñoom ñaar def nañ 3 ans. Léegi un bon jour, semaine passée, waa ji message ko ne ko voilà, sama jabar dafa ëmb, léegi dañuy repousser suñu relation et tout. Comprendre nga? Femme bi, sama rakk bi moom dafa bëgg waa ji. Nekk nañ plus de 3 ans, bientôt 4 ans. Bientôt 4 ans. Léegi sama rakk bi misère loolu nakari ko, donc ñu bëggoon jox ñu conseil, qu'est-ce qu'on va faire?
Waaye da koo bàyyi.
Non, da ko message ne ko voilà, sama femme elle est enceinte, donc on va repousser, je sais pas, des trucs genre. Donc dañuy repousser parce que sama jabar dafa ëmb.
La ñuy repousser takk gi?
Relation beeg takk beeg yëpp.
Attends, dafa ñëwoon pour takk ko, waxtaan ak mbokk yëpp wala non?
Ñoom ñaar dañoo def 3 ans de relation, bientôt 4 ans.
Waaw.
Léegi waa ji dafa ñëwoon ne da koy chaque jour mu koy dig xale bu jigéen bi, mën naa la yónnee photo yi nga
Non, loolu yëpp comprendre naa ko. Dama bëgg a xam rek ba xam dañoo ñëw waxtaan ak famille bi wala takk gi ci làmmañ la ko wax nii rek entre ñoom ñaar kese.
Ko wax, daf ko wax ne que dama lay ñëw takk, loolu la ko wax.
Perdre loo ko temps.
D'accord, dama lay ñëw takk, mais keneen yëgu ko ku dul yow peut-être mi ko wax.
Moom yëg na ko, sëram yi, ñun sëram yi ñëpp wax nañu ko ndax déggante na ak ñoom.
Ma chérie, boo déggee may wax loolu, waa ji laa bëgg a xam ba xam ñëw na waxtaan ak mbokk yi wala famille waa ji comme ni ñuy def.
Ñëw na, waa ñëw na waxtaan ak moom et tout.
Waa ji ñëw na wala famille am ñoo ñëw comme niñ koy defee?
Waa ji moom moo ñëw ba toog ba waxtaan.
Waxtaan ak famille bi yëpp ne leen day takk xale bu jigéen.
Nekk la kay takk.
Jàppuñu date? Jàppuñu date?
Jàpp ku ñu date parce que ñoom ñaar yàgg nañ, def nañ 3 ans.
Léegi combien de temps après la ñëw wax lii nii?
Semaine bii nii passé la ñëw ne ko voilà, sama femme elle est enceinte.
Non, combien de temps la def ba mu ñëwee waxtaan si ak ba mu waxee sa sœur bi lii nii?
Une semaine la def, une semaine.
Ma chérie, sa réseau bi mu ngi guitare basse de, dégguñu la, sa réseau bi.
Xoolal li ma vidéo la waxee. Allo?
Collé, dégguñu la de, franchement déggatuma ko.
Allo? Dégg?
Réseau bi ci boppam mooy daw. Sa réseau bi baaxul, ma chérie.
Man maa lay dégg.
Allo?
Oui, man maa ngi lay dégg bu baax baax.
Waaw, combien de temps laa la wax la affaire bi def ba mu ñëwee ak ba, attends, affaire baa ngi chargé.
D'accord, léegi li ma la yónnee. Benn première vidéo bi.
Waaw.
Première vidéo bi moom mooy jabar ji. Léegi deux vidéos yi mu la mujjee yónnee mooy sama petite sœur, gis ngeen ni mu mel.
Première bii nii mooy jabar ji.
En tout ce temps, première vidéo moom mooy jabar waa ji.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw. Ok, kii mooy sa sœur bi.
Allo?
Deuxième vidéo bi mooy sa sœur bi. Collé, fan la réseau bi di dem?
Deuxième vidéo bi moom mooy sama petite sœur. Allo?
Xaaral ma defaat vidéo bi play. Ah.
Deuxième vidéo bi moom mooy sama petite sœur.
Mais waaw, waxuma loolu de, ñaataat la am moom mi?
22 ans, comme 22 ans, xale la.
Sa petite sœur bi moom, ah, lu mu bokk ak famille Thioune bi nekk Pikine? Jéggal leen ma nag, famille Thioune ñooñu seen ma bàjjen da leen a dàmp. Rakk ji de, wuy ma, mat na ma 5, non, mat na ma 10. Nii la toll.
Léegi nag mu bokkaat.
Nii la rakk ji toll. Keneen ka nag man sax maa ko ëpp. Pour te dire sew gi mu sew, différence bi.
Voilà, ma best, noonu la demee. Sama petite sœur, gis nga ni mu mel, macha Allah. Elle est toute belle. Yónnee waat naa la beneen vidéo am.
Ba pare mu neex, xale bee neex, petite sœur bi.
Voilà.
Dafa neex yow, jekk la def. Ouf, kanam bu la wanee kanam nga ne oh là là, et bu tourné nga dee. Boo dee jigéen sax boo ba pare, xam nga sër yi mu sol noonu mooy sër yooyu nga xam ne boo amul taat sax, sëru batik yooyu, xaw ma batik lañ koy xaw ma batik, xaw ma nuñ koy waxee noonu, bàyyi ma bàyyi balaa may gaañ sama bopp. Sër yooyu nga xam ne sa taat yi ndaw day bërëngu, sa taat yi rëy day bërëngu, sër yooyu la xale bu jigéen bi sol. Soxlawul di dox di tëgal ay taat de. Xam nga boo amul taat ngay tëgal ay taat, moom xoolal naturellement lay dox, taat yi di bonde, di wàccaat, di yéeg di wàcc. Xanaa du moo mën taat yi nii la toll nii. Kii de xam naa am na ay mbokk joolaa, du ñàkk si joolaa yee rëyee taat nii. Wuy ma xarit. Léegi mu baare yëgoo ko, xanaa moom jaba ji ba mu ëmbee woon boobu yëgu ko woon ba tax mu bàyyi ba bëy woy mbuus mu ñëw de.
Loolu Matul une semaine ba mu ko waxee, matul une semaine. Léegi mu bëgg waa ji bëgg a retourné waat, naan ko waaw, man bëgguma laa bàyyi ndax mënuma laa bàyyi. Léegi dañuy bàyyi ba kii am doom, patati patata, pour ma ñëwaat.
Wuy ma.
Léegi nag.
Nee ko mu bàyyi waa ji. Elle mérite mieux, ma chérie.
Mu bàyyi ko.
Je sais pas pourquoi. Peut-être da koo nopp, mais aussi le pourquoi. Parce que franchement gis nga kii xarit, kii du lamb de. Kii moom bu lambee maa lamb xarit.
Kii Ay footballeur, ay jou lu nekk ñoo koy doxal, je te jure. Mais
Xale bi de. Ba pare sa sœur bi, elle m'est familière, hein, son visage.
Xaw ma ci TikTok bi la ne, xaw ma, mais xam naa mës naa ko gis.
Nekkul si réseau yi, nekkul si réseau yi.
Kanam gi, ça me dit quelque chose de.
Non, nekkul si réseau yi, nekkul si benn réseau. Moom dafa yor liggéeyam di liggéey liggéeyam, elle est très intellectuelle.
Je suis sûre.
Oui, elle travaille bien, elle gagne bien sa vie. Mais dafa bëgg waa Moo koy godoloo.
Nee ko, ma chérie. En tout cas, elle est hyper jolie. Très très belle, classe, mu propre sur elle, machallah. Xoolal, mun na am góor bu ko neex ngir Yàlla bu mu dugg ci benn xusma ñàpp boo xam ne moom ci boppam moo ko nopp. Pourquoi?
Effectivement.
Pourquoi ngay war a dem di xëccoo góor goo xamante ne aawam la préféré? Bàyyi ko fa nga ngir Yàlla nee ko mu dugg ci góor goo xam ne ku góor ki moo ko nopp. Sa petite sœur bi dina dofloo góor de. Kii bu duggee ci góor gu ko nopp.
Ñu bëri ñoo koy topp, moom la bëgg. Ñu bëri ñoo koy topp, ku nekk moo koy wax naa la ay footballeur la ñu nekk, ay nit ñi nga xamante nii tey su ma la waxoon tur da ngay taf sa gémmiñ, ñu ngi koy topp di ñëw.
Ça m'étonnerait pas, ma chérie, ça m'étonnerait pas. Kii dara jomb ko, dafa jekk ma, dafa rafet. Ma chérie, nekku ngir Yàlla ak yonent bi na dugg ci góor goo xamante ne ku góor ki ci boppam moo ko nopp.
Ah, d'accord.
Boobaa dina defe ne moom dong moo mës a def lu baax ci àdduna ba Yàlla fay ko xolam. Na dugg ci góor gu ko nopp, du ko regretter de. Na bàyyi di nobeelu indo yi, nee ko mu teg ko ci suuf, mérité wul lii.
Non, daf ko bëgg.
Na teg kii ci suuf waaye mu jàll ci leneen. Xarit, waxal ma ko loolu. Oh.
D'accord, merci ma belle.
Je t'en prie, ma chérie. Aya, mais xale bee neex. Ay non, xale bi dafa neex yow. Yaa jom uuf. Non, neex na, neex na, neex na, neex na. Allo, bëgguma jigéen bu rëy taat, mais bon, bëgguma jigéen bu rëy taat mbete góor buy wax, mais xale bi visage bee rafet. Man dama bëgg jigéen bu rafet. Allo.
Allo, oui.
Oui, xooloo mu naan ma xool jaara li ngay bëgg topp kaa yëpp ajara. Allo.
Allo, oui.
Oui.
Oui, fan yii pourtant maa ngi lay woo de, mais duma day sonné rek. Daa am lu ma la bëggoon a laaj.
Nee na yow de su soobee Yàlla doo wujje. Kan man nii? Man duma wujje. Xarit, xarit, may ma ma duul si parce que duul yi ci la bokk. Kan moo bind loolu sax? La Diva. Nee na yow de su soobee Yàlla doo wujje. La Diva, man duma wujje. Man góor boo may doxaan sax, boo amee jabar, xarit, jamono jii nii tàllalal foo xam jëmal. Non, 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 boo xasee ba am jabar, tàllalal. Soit nga doon célibataire, soit nga fase sa jabar nga takk ma. Waaye man ak sa jabar, man yow sa jabar, non, non, non. Xel moom, man pour man xel, xol, xol benn la bëgg. Pour man, boo ma bëggee ma bëgg la, point. Yow man, point. Ay keneen bokku la, sinon ñu bàyyi ko. Ok, allo.
Allo, oui.
Oui.
Waa, dama bëggoon a laajte quelques conseils et tout.
Vas-y.
Dama am genre sama copain. Des fois dañ doon génn. Waa, naka ça va, dañ doon génn di ànd noonu. Di dem des fois, soit ñu dem géej wala daal. Léegi fan yii passé mu ne ma dafa bëgg ñu dem benn villa. Léegi ñu dem, man genre je suis timide. Am na yenn yoo xam te ne nii duma ko def parce que déjà man je suis voilée.
Ok.
Léegi bu ñu demee, mu ne ma mu proposé ma genre ñu flirter yooyu noonu.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, foofu nga bëgg a dugg noonu neex na ma, sama domaine ngay dugg ni. Wuy ma, pose ko foofu. Ndeysaan, ma ne ko moom nee na ibaadu la. Est-ce que dégg ngeen li mu wax wala déggu leen ko? Parce que voix bi dafa suufe. Bàyyi ma doon géwél, géwéloo mbaay, géwél yi jéggal leen ma, ci la bokk, foog ma duulaale ci tuuti. Ma chérie, moom nee na ibaadu la, mais copain am da ko proposé mu ñëw ci hôtel bi. Dem nga ci hôtel bi yow?
Non, villa la, genre benn kër la.
Benn villa la ko copain bi ne mu ñëw, te moom ibaadu la. Kon cela veut dire suite bi foog ngeen tëjji seen noppi. Mais pause xarit, ba ma pare, s'il te plaît. Yow booy coupé ma lay woowaat parce que fi ngay dugg daf ma neex. Wuy leen, sama waa ji ñëwati na de. C'est un secret, c'est un secret ñëwati na sama gaa ñi. Mbaa pare ngeen budget bi? Fin du mois bi day doogay jot. Fi mu ñëwee daf maa neex. Gis nga bagage yi ñëw na. Ma ne ko bagage yi ñëw na. C'est un secret, man mooy sama secret. Man ba ma ñamee c'est un secret ba léegi, kii nee na ak meilleur, kenn waxatul meilleur am. Man jóg laa ci yor, barki salaatul fatiha ak sama bakkan.
Duma waat sama bakkanu doom léegi, bàyyi naa loolu ak sama bakkan. Non pas publicité kese de, c'est vrai que xaalis bu weex tàll la ma fay, ndax man sama publicité dafa cher. Man ku ngeen gis ma yor ay produits am rek, xam leen ne xaalis bu weex tàll la ma fay. Mais c'est un secret, barki salaatul fatiha ak waxtu bi Yàlla bu mu dem bàyyi ma. Ba ma leen ñamee ba léegi utiliser waatuma leneen, parce que man sama aan ak yooyu damay xam lu ma ciy def, dafa sensible, bëgguma lu ko yàq. Lubrifiant bi ñëwati na. Chaque jour ma andi leen produit bu bees. Ba pare chaque jour non seulement damay andi ay produit, waaye dama leen ciy booleel ay vidéo astuce yu doy waar. Léegi noonu laay def vidéo kaay dama koy pause ba mois wu pub bi maa ngi yéen un mois, ma andi leen ay astuce vidéo yu doy waar boole waale ci produit. Mais da ngeen di jënd produit, doo gis lu ko gën a meilleur. Lubrifiant intime bi bii nii, xam nga sa borom kër di la laal, flirteeg yow ba nga tooy xarit, ba nga tooy. Nee naa la loo tooy tooy jëlal lubrif nga dolli ci ñambaas, yàqul sër, day tax mu gën a glisser, gën a neex. Bii nii mooy boo xam ne boo ko defee ci sa taati xarit, non seulement laalante bi day neex, waaye gis nga day sa borom kër buy génnee day mel ni awra bi bu koy génnee, xam nga du chaque jour rek di dem rek. Non, yenn saa yi mu arrière avancé, arrière avancé. Yéen a ma gën a naw wayu yi laay waxal sama waa tim topp ka. Bii sa borom kër day rocc awra, mu mel ni sa aana bi day xëcc awra bi. Xam nga loolu mosoo koo gis, bii moo koy def lu doy waar. Effet ventouse lañ koy wax, dañ la koy bindal sax. Kol ñàpp la koy def, billaay wallaay, lu doy waar. Merci Toto, Toto, Toto ma chérie, merci beaucoup. Bii nii moo koy def. Bi ko gën a neexati nag bu lubrif bii di def mooy booy maccal sa borom kër. Merci Toto ma chérie, parce que dafa comestible. Ah, cela veut dire boo ko lekkee du la andil benn problème. Laboratoire la génnee bii, du yooyu fekk ci marché yi te xamoo fu mu jógee. Bii laboratoire te nee naa la bu ma ko defee man mënuma ñëw di publicité loo xam ne day gaañ nit, parce que boo amee problème man maay am problème, nit ñi dañ may xool, damaa am réputation ma chérie. Xaalis jaraluma may fen. Bii nga paccal ko tuuti ci sa suufu làmmañ bi, nga paccal ko ci sa awra borom kër rek daal di sex. Mu ne ko wuyaay. Merci Toto. Lu am jom, macc bu am jom, macc balaa muy neex mu tooy xepp, macc balaa muy neex sa gémmañ gi tooy xepp ma chérie, nga daal di sex awra bi. Bii moo la koy may parce que tuflit kese, merci Sénéba, deful lépp. Secret baa ngi nii, lubrifiant intime bi deux en un laa ko tuddee. Baax na ci suuf, baax na ci kaw. Paccalal rek sax awra bi. Defal naa la ci vidéo bu doy waar, defal la ci astuce. Après nga déglu vidéo bi, suba dinaa publier vidéo bi, nga dem déglu astuce. Nee naa leen chaque jour wala chaque 2 jours ma ñëw ak yéen ci vidéo astuce, wan leen produit bu bees. Préparé leen, yow defal sa.